Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes. Dal leen ak jàmm ci lépp loo xam ne rek info la ci biir net bi, dañ la koy daal di génne, daal di koy wax, teg ko ci table bi. Ci biir information yooyu nag, buñ koy dooree di concert casserole bi nga xam ne Ousmane Sonko, le président du parti PASTEF, daal dina koy annoncé ndiki démb, di wax ne boobu concert dina daal di am le 31 décembre. Keneen ki nga xam ne daal di ci da àndu ci boobu noonu concert de casserole, maanaam tëgg bool yeeg li ni mel, di wuyoo si turu Cheikh, di wuyoo si turu ki nga xam ne moom mooy Mamadou Niang, nekk coordonnateur Al Hadimiya, bokk ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moom nag mi ngi wax ne bés boobu noonu nga xam ne dañuy tëgg bool di woote concert casserole, moom lim ci xam mooy que yëkkati di wax ne jërëjëf Serigne Touba. Moom daal la ci daal di xamle ne noonu la ñu war a def ci bésu 31 boobu noonu ñu daal di woote concert casserole. Keneen ki nga xam ne ci la ñuy daal di ñëw muy président Macky Sall. Ginnaaw nag ba mu demee foofu noonu ca Tambacounda, amal fa li nga xam ne moom mooy tournée économique bi nga xam ne daal dina koy amal foofu noonu ca Tamba. Président nag gis na ni mbooloo bu takku moo ko daal di wuy si, waaye tamit fàttali ne ndiki suba lay daal di def li nga xam ne moom mooy conseil des ministres. Ndiki suba lay daal di doon foofu noonu ca Tambacounda. Président Macky Sall nag daal dinay kontaan loolu ca waa Tamba ngir teeru bi nga xam ne daal dina koy def. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm mbooloo mi nga xam ne moo daal di ñëw ci boobu teeru. Bu ñu jugee ci li ni mel, dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Mame Diarra Fam, nekk député foofu noonu ca Assemblée nationale. Moom nag daal di nay dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Moom nag moo fi waxoon ne dafa bokk ci mission bu contrôle bu Coupe du monde Qatar 2022, ba pare teg ci ne ci beew ki nga xam ne moom mooy wàllu la daal di demee foofu noonu. Mame Diarra Fam nag daal dina koy démentir, di ko wax ne ko da nga dem Qatar te wàllu coalition wàllu wala wàllu yëgul tinul. Loolu nag nekk lu doy waar lool sax. Mame Diarra Fam yokku ci ne ko, yokku ci ne ko te nga noppi balaa ñu la wili pande, balaa ñu la wax li nga xam ne moom mooy say ay mbóot. Loolu nag Mame Diarra Fam moo ko daal di xamle. Waaye tamit ci boobu ba léegi, ki nga xam ne tamit daal dinay démentir Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké mooy Cheikh Thioro Mbacké, député bu Touba. Moom itamit daal dinay def li nga xam ne moom mooy ab point de presse ngir indi appelé ay leeral. Waaye ci boobu leeral yooyu tamit daal dinay wax ne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, li nga xam ne wax na ko ne assemblée ñoo ko yóbbu foofu noonu ca Qatar, loolu nekkul li am. Assemblée kenn kese la daal di yabal, muy Omar Sy. Moom la assemblée yabaloon foofu noonu ca Qatar ci boobu commission. Kon nag mën nañ xam ne li nga xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly wax na ko nekkul li am. Loolu nag Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di xamle. Bu ñu jógee ci li ni mel, ñëpp xamoon nañ ne tey moo nekkoon procès wala verdict bi tey la waroon daanu ci ki nga xam ne moom mooy, ci ñi nga xam ne sax lay wax, moom mooy Mamadou Niang ak Massata Samb. Ci fàttali rek, ñoom ñaar ñoo daal di dooroon ki nga xam ne moom mooy Amy Ndiaye bu ñibi, ginnaaw kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati teg ko ci nderu ki nga xam ne moom mooy sëñ Moustapha Sy. Moom nag, d'après kàddu yu nga xam ne yëkkati woon na ko ba ñaari député yooyu noonu, ki nga xam ne moom mooy Massata sax moo daal di taxaw ci foofu noonu ca à l'Assemblée nationale di fàttaliwaat yooyu propos ci votu ministre. Boo leen fàttalikoo, ci vote du ministre, vote du budget du ministre de la justice la daal di taxaw wax li nga xam ne moom la Amy Ndiaye ñii bi waxoon. Amy Ndiaye ñii bi nag daal di jóg ne ko maatay maatay boobu daal moo leen daal.
Daal di yóbbee lii yëpp, dóor yeeg li ni mel. Ba ci la ki nga xam mooy Amy Ndiaye Gniby daal di porté we plainte ñaari député yooyu noonu. Amoon nag loo xam ne procureur sàkk woon na ko di 2 ans ak li nga xam ne moom mooy 500 millions amende. Loolu nag nekk somme bu bëri loolu. Tey nag lañu waroon taxaw jàkkaarloo waat ak juge ngir ñu mën a xam verdict bi fan lay mujjee, waaye boobu procès dañ ko daal di dàkkaat ndiki le 2 janvier 2023. Boobu nag dinañ mën a xam ana fan la wànneen di mujjee ak ay gëtëm. Buñ jugee ci li ni mel, dañuy daal di dem ci leneen. Gën man xumaan nag daal dinay tontu ki nga xam ne moom mooy Nit Dof, di ko wax ne ko président Macky Sall dafay recevoir rappeurs yi bu événement bu mag jotee ñeel rappeurs yi, ndax am na événement bu mag bu ñuy waajal janvier 2023, moo waral président daal di leen di recevoir. Loolu nag gën man xumaan moo ko daal di xamle, yokku ci ne ñoom nag daal di nañuy wax seen kàddu dëgg, joxe li nga xam ne moom mooy seen doléance. Seen doléance nag bokk na ci la libération de Abdou Karim Gueye Xrum Xax, bokkoon ci mouvement hip hop la daal di bokk. Loolu nag gën man xumaan moo ko xamle, ba pare teg ko wax ko ne ko na ko bàyyi. Président nag daal di leen di wax lu leer naññi, wax leen ne leen dina def kéemtalaay kàttanam ngir ak Abdou Karim Xrum Xax daal di génn ca boobu kaso. Buñ jugee ci leneen, xam naa sax foofu la ñuy daal di daanelee suñuy kàddu. Ba léegi ci mbir mi la ñuy daal di àddu. Ki nga xam ne nag, keneen ki nga xam ne daal dina génn wax ci muy déggati, moom itamit daal dinay tontu ki nga xam ne moom mooy Nit Dof, di ko xamal ne ko ba ñu jàkkaarloowee ak président Macky Sall, wax nañ ko suñu kàddu dëgg ak liberté bi nga xam ne président ba mu daf ko bafoué depuis ba mu toogee ci nguur bi ba léegi. Moom nag déggati, suñ ko déggee bu baax a baax, liberté bi nga xamoon, bi nga xam ne Sénégalais yi amoon na ko depuis bu président toogee ba léegi, loolu dafa daal di dañ. Loolu la ko déggati wax pour que président Macky Sall mën cee bàyyi xel. Loolu daal ñuy noonu nag mu nekk loo xam ne moom lañ jàngat foofu noonu ca li nga xam mooy palais de la République. Foofu la ñuy daal di wàccewee li nga xam ne moom mooy suñu kàddu. Waaye keneen ki nga xam ne tamit waxaat na ci mbir moomile muy Riifu, gis nañ mu daal di amal li nga xam ne moom mooy waxtaan ak benn activiste ak tamit rappeur teg ci. Li nga xam ne mooy Riifu nag, li mu wax nee na wax na ak président ngir mu libéré ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Président nag lim ko tontu dane ko na avocat wu Abdou Karim Gueye daal di dugal li nga xam ne moom mooy liberté provisoire ngir ñu daal di ko koy may. Sénégalais yi nag ku nekk ak ni nga ko jëlee, di wax ne séparation de pouvoir bi nga xam ne doon nañ ko wax dafa mel ni ak buñ déggee li nga xam ne président daal dina koy wax, dafa mel ni loolu amul, ndax président bu waxee Riifu ne ko bu avocat yi daal di dugalee li nga xam ne liberté provisoire, dinañ ko daal di may. Loolu daal mën naa ne moom lañ fa jëlee foofu noonu ca rencontre bi nga xam ne rappeurs yi taaru rap Galsen daal dina ko foo amaloon foofu noonu ca palais de la République. Fii nag la ñuy daal di wàccewee li nga xam ne moom mooy suñu kàddu, di leen joxaat dig daje ndiki ëllëg ak yeneen i information yoo xam ne da leen di soxal. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci 313 Digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes.